En relief.
Xam nga
Waaw, Latif, c'est un frère, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar.
Maanaam ñoom li ñuy def nii, dañoo waroon dem déglu Youssou Ndour.
Lu mu woyoon?
Nee na li wér te wóor dëgg daal du maasum fen.
Waaw, loolu de am na moom.
Te ñoom fi ne nii moom yi ñu bëgg a dëggal, yooyu moom du woon dëgg.
D'accord.
Ay rapport ak yi yooyu du woon dëgg.
Waaw, mais
Am naa lu ma xaw a jaaxal ci côté politique laay ñëw. Mooy ni Pape Malick Ndour dafa nekk président conseil départemental Guinguinéo. Base politique am, ñun ñëpp xam nañ ne Mbadakhoune la. Dégg nañu ci ay écho, gis naa sax ay affiche ñu ko Ousmane Sonko dafa war a def nemmeeku tour.
Waaw.
Te fa muy tàmbalee mooy dëkku Pape Malick Ndour, Mbadakhoune. Et Mbadakhoune, ñun ay Saalum Saalum lañ pur sang. On sait que ça ne pèse pas lourd ci politique, amul dayoo ci politique carrément, parce que déjà bariwul sax électeur. Alors lan moo war a undu waa Mbadakhoune? Préparez-vous de, parce que tamit lii moom.
Waaw.
Ah, waxuñ nag ne dara da ci am, mais en fait xel. Suñu xel lu nekk mën na fa am.
Bien sûr. C'est-à-dire li ngay wax nii mooy wane ne chaque jour, du matin au soir, lundi ba dimanche, ñi fi nekk si politique kese la ñu nekk.
Voilà.
C'est-à-dire réew mi dañoo dugg si benn paxu politique boo xamante ne xamuñu kañ lañ fiy génn. Xam nga yéen a ngi wax Kande, yaa ngi wax sànq si wàllum urgence yi, Kande mii di la ko wax, Abdou ngay ñëw si nga ne ndax ñu ngi ñuy déglu. Askanu Sénégal ñoom ñoo dem ba dugg si benn li nga xam mooy mbàttalu politique boo xamante ne xamuñu kañ lañ siy génn.
Doy na waar kon.
Léegi nag wax ji mooy réew mi lu fi xew, c'est une question de temps. Maanaam boo si tu es patient, boo teeyee bañ a yàkkamti, da nga xam ne Sénégal ku ñu mën a gunge yàgg-yàgg dañuy wàññeeku.
Ak a leer.
Waaye loolu temps lay laaj. Temps bi mooy bis bu ñu àpp bi jotee di nga xam ne ñiy génn dañuy génn, parce que ñu nag waa Pastef, c'est une question de temps juste, temps bay jotugo rek.
Est-ce que dëgg la lañ toll? Maanaam xale yi ñu ngi toll ak Sonko, est-ce que dëgg la?
Mooy c'est une question de temps. Merci beaucoup, yaa may dégg yow.
Est-ce que dëgg la lañ toll?
C'est une question de temps. Temps boobu moo jóg Ñetti Sénégalais ñoo jàkkaarloo.
Jafe-jafe yi ñuy dund, est-ce que dëgg la? Booy toll de.
Ñetti Sénégalais ñoo jàkkaarloo Pastef, ñetti Sénégalais.
Ban ak ban?
Mooy ñi nga xam ne dañ see xeex ba sonn ba xamatuñu lu ñuy wax waa koñ ba, mooy est-ce que waa dëgg la.
Waaw, est-ce que dëgg la?
Mooy dañoo xeex ba sonn. Bi ngeen wooy manifestation, dañoo bàyyi lépp ñëw. Xuloo si ak seen i mbokk, xuloo si ak seen i rakk, xuloo si ak seen i mag, seen i waajur, xuloo si ak ñoom Abdou Nguer, ñoom Bamba, bay bëgg a dee. Ñooñu bu ñu xëyee tey yow danaan est-ce que lii dëgg la? Mais dëgg la. Am koo xamante ne maa moom daa sonn si xeex bi, moom daa sonn si xeex yi, xiiroo ngaayoo bi da see sonn, mooy beneen Sénégalais bi. Beneen Sénégalais bi mooy koo xamante ne moom mi ngi am yaakaar ne ba léegi mbir yi mën naa xëy soppeeku.
Waaw, mooy waa est-ce que dëgg la?
Waaw, mooy koo xamante ne ba léegi moom gën mën na xëy ne mbir yi mën naa xëy soppeeku. Léegi nag loolu noonu ñooñu bu ñu dajaloo, mooy bu ñu dajaloo mooy lu ëpp day tuur, bu ñu demee ba dajaloo. Loolu xool.
Bis bu ñu demee ba ne léegi maintenant Foofu nag la wax ji.
bu ñu demee ba léegi c'est fini. Loolu mooy temps ba. Temps boobu nag dañu àggugul. Mais nag wax ji mooy politiquement ñu dañoo foog ne ñi dañoo ñëw politique pour téye réew mi, pour soppi réew mi.
Voilà.
Ñoom loolu la ñu jaayoon askan bi. Ba nga xamante yow say mbokk dañ lay wone ne may leen ñii ñu ñëw, parce que bu ñëwee rupture. Waa rupture bi nga commencé woon si d'ailleurs lépp lu Macky Sall doon ak waa APR ci yéen yaa ko ne baaxul, ngeen bàyyi ko andi leneen. Mais ñun ba ñu ñëwee ba léegi li ñu gis mooy ñun dañoo xam ba xam dañoo bëgg a changer réew mi wala dañoo changer ñu fi nekkoon rek andi ñeneen.
Andi ñeneen.
Dootoo xam sax xam na moo changé.
Est-ce que dëgg la?
Waaw, parce que léegi li gën a grave da ngay ñëw léegi gis politiquement yaa nga doon bañ, yow da nga doon xeex si Macky Sall, da nga koy gis di ko tëg sa bët, mais ñemoo see wax.
Genre copie-coller quoi.
Bien sûr que oui. Pape Malick Ndour, sama xel yaa ngi wax waxi politique. Sama xel man maa ko moom, mën naa ji.
Mën nga xalaat lu nekk.
Di xalaat lu ne di coïncidence. Bëgg démb nekkuloon waa APR, Macky Sall doon defaat li nga xamante ne mooy di laal bureau Effectivement.
De réorganiser parti bi.
Kan moo représente fi mu toll nii Macky Sall si APR? Ñoo ñooy ténor yi.
Fi mu toll nii.
Pape Malick Ndour kese moo fi ne koo xamante ne moom moo doon wax jàkkaarloo gars yi.
Ah.
Kii sànq daf la wax ne la bu njëkk ba Ousmane Sonko waxee la muy wax, dafa ñëw tontu ko si suba si ñu convaincre ko.
Yow kaay takk baraasa.
Ma toogoon fii ne ko Pape Malick Ndour lenn lu moo noppal mooy moom bii ba mu jéem a ut séjour li nga xamante ne quatre séjours foofu si prison ba.
Kaay takk.
Sinon du am jàmm.
Yaakaaruma mu dem.
Non, sinon du am jàmm fii ba ma ne Foog mu dugg parce que
Dafa mel ne foofu mu dugg daal.
Kon am na carte séjour.
Waaw, foog mu ut carte séjour. Pape Malick Ndour, man fii laa ko wax, am na dama leen ko xool samay vidéo, am na bu ma waxoon ne li koy may jàmm mooy mu uti ci quatre séjours. Même bu dee day am sax li nga xamante ne mooy court séjour wala long séjour, mais mu am quatre séjours rek si Rebeuss ba si kanam.
Mu waajal boppam.
Sinon taa saa su ne dañ koy woo di ko waat di ko waat parce que moom lañ jàkkaarloo. Waykat bi da nga wax Youssou Ndour sànq, waxaata Youssou Ndour dafa ne ku lay jéem a jiin te jotu la.
Ku lay
Ku lay wut jotu la.
Jotu la.
Xool fi nga gën a jege.
Jéem jéem jotu la.
Day yóotu biraan.
Merci beaucoup.
Fas yéene yóbbu
Abdou Nguer.
Non, c'est vrai.
Bi ñu rëbbee, mais Youssou bi ñu ko rëbbee rëbb jotuñu ko, dañoo yóotu biraan.
Dañoo waa
Mel ne nga bëgg a jot Abdou jotoo ko rek nga jaar si aw mu ndaw.
Ba ñuy jéem a yóotu Macky Sall.
Àggaguñ fa.
Ba ñuy jéem a yóotu Macky Sall.
Jéem a yóbbu, ma ne ba ñuy jéem a yóbbu Macky Sall ba sonn ci dugg Macky Sall, ku fi nekk du Pape Malick Ndour. Léegi nag ñu ne ñu jéem a fexe di ko jéem a tuumaal. Waa léegi logique pour logique, man damay laaj pour Sénégal, yaa ngi wax Sénégalais, nañu wax ak ñoom. Logique pour logique, looy toppee Pape Malick Ndour? Jël si micro, dama def micro trottoir nga laaj Sénégalais.
Neexuma Damaa neexul.
Loolu il faut ma laaj ci Sénégalais.
Waaw, laaj Sénégalais ne lan lañ toppee Pape Malick Ndour.
Ba xam lan lañ ban ñoom ban gis-gis lañ am.
Waaw, lan la ñu war a toppee sax? Sénégalais ñoo dem ba léegi laajatuñu sax la ñuy toppee.
Est-ce que xam nga ne Pape Malick bu demoon France tey ñu def mandat d'arrêt, bu leen waa France laajaat lu ngeen toppee Pape Malick, dañuy geddaat.
Waaw, tu as vu, c'est-à-dire non, dañoo dem ba léegi sax Sénégalais bi moo dem ba sonn si Fatou, lan la ñuy toppee diw? C'est-à-dire Lat Diop, boo ko laajee Sénégalais bi lan la ñuy toppee, du la ko wax. Nga dem si li nga xamante mooy Mansour Faye, nga ne lan lañ koy toppee, du la ko wax. Kii ñu jàkkaarloo, boo laajee Sénégal lu doon toppee Abdou Nguer, du la ko wax.
Te Samuel Sarr mi ngi jëm vers.
Waaw, léegi Sénégalais ñoo dem ba léegi, xool, Sénégalais ñoo dem ba léegi maanaam sonn nañ sax ci laajte ba xam lan la ñuy toppee diw. Xam fu ñu jëm, fu ñu toll mooy maanaam opposé wu fii ak nii mooy danger ba.
Est-ce que dëgg la?
Voilà, mooy est-ce que réellement war nañoo opposé wu? Te pourtant dañoo waxoon ne Macky Sall du nangul am adversaire politique. Fii la ñu waxoon ne Macky Sall, Karim Wade moo nekkoon adversaire, ñu mu ñëw jàpp tëj. Ñu waxaat après ki nga xam mooy maire Dakar, Khalifa Sall, mu ñëw jàpp tëj. Ñoom ñu ne yooyu la ñuy xeex ñoom. Ñoom ñu ñëw tey, képp koo xamante dafa génn di jëm a jàkkaarloo ñu. Gis nga Badara Gadiaga ba mu toogee rek ne moom day toog pour analyser jàkkaarloog Ousmane Sonko, gis nga la ko si fekk. Abdou Nguer mi ba mu ñëwee ne li ñu waa Pastef ma jàkkaarloo ak yéen, gis nga la ko si fekk. Ba nga toogee gis Pape Malick Ndour mu ñëw ñu ñooy la nouvelle opposition, gis nga la ko say fekk. Waaw, léegi yaa ngi laajte yow Kader, ana ñeneen ñi? Waaw, ñeneen ñi duñu génn gum.
Mais xoolal li may laaj sax ñi may seetaan.
Waaw.
Cabinet indépendant bi defar rapport Pape Malick Ndour bi, nañ ma wax borom mooy kan.
Ku ko moom.
Kan moo ko moom? Nañ ma ko wax. Mi ngi ci Sénégal nag, dégg waxoon nañ ma turam, ma ko fàtte. Parce que man dama bëgg di siiwal rek.
Bien sûr, bien sûr, oui.
Damaa bëgg naan diw mi mooy def rapport indépendant yi, mooy def lii. Ñu xam moom diw dafa indépendant wala dafa jël parti.
Léegi nag Léegi nag Léegi nag Fatou.
ko bindal. ko xam rek nag ma woo wax. Ma siiwal ko.
Opposé wu dafa bokk ci suñu constitution, si texte bi la bokk.
Même Mozart.
Nit citoyen bi am na droit ko opposé wu.
Même rapport Mozart boobu, société Mozart boobu.
D'accord. D'accord, Bamba.
Léegi
Kenn koo xam ne kilifa la fi, rakkam fa lay liggéey.
Yéen ñaar.
Waaw, léegi yéen seen rapport yooyu ñu mën a continuer ci li ñuy wax Sénégalais yi.
C'est que ñuy def rapport yi.
Léegi nag wax ji mooy, léegi wax ji mooy opposé wu moo dem léegi ba pour dal léegi am danger. Maanaam su ma déggee xaaral ma daal dañuy dem ba léegi su ma déggee léegi Sénégal ñu naan il n'y a pas d'opposition.
Ñuy def rapport yi dañoo
Waaw, mais opposition xanaa lay bàyyi nga wax.
Ah, doy na waar de.
Xanaa opposition da lay bàyyi nga joxe sa xam-xam, joxe sa xalaat si réew mi. Mais opposition boo xam ne boo feeñee suba ñu utale li nga xamante mooy colonie motif kaay wuy si Barthélémy Dias fi mu toll, xam nga dégg googu mu génn. Mais statistiquement damaa d'accord, kii damay toog moom, man ak moom, man keneen mu ne ma ana Bougane, ma ne man damaa d'accord, su ma Bougane doon déggal du génn guum. Ki nga mooy Pape Djibril Fall, il a bien fait que mu jékki-jékki mu replié waat. Yàgg naa ci Amadou Ba, il est normal que mu toog xaar parce que c'est une question de temps. Mooy est-ce que lii dëgg la bañ àgg fa.
Bañ àgg fa.
Booy sax boo génnee Barthélémy Dias bis bu génnee opposé, suba nga dégg ñu ne ko kaay utal ko ay
Non, Barth moom Sonko du gaaw a laal.
Loolu la parce que déjà ñu ngi doon wax
Et loolu et loolu nag li kenn mu fi opposé.
Bamba.
Ñu ngi doon wax déjà ñu ngi xool gestion
Opposé da koy may
Wuy ma tëddal nelaw, Barth Sonko du ko gaaw a laal ndax xamante nañu.
ci mairie bi.
Ok.
Ñoom ñaar la woon.
Waaw, léegi.
Li may wax nag ñoom ñaar
Non, waaw, loolu yow di nga jël Mais dama ne match bi nga xam ne koy gagné, foog nga ñëw football si ko.
Ñaar xamante nañu.
Ah, opposition bi foog nga bàyyi ko mu wax si terrain bi, foog nga bàyyi mu opposé pour nga xam ne muy saf. Mais opposition boo xamante ne suba boo nee da ngay opposé, ginnaaw suba ñu la kaay wuyu si.
Ah.
Waaw, léegi.